Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am benn vidéo boo xamante dama ko gis, sama yaram dafa daw vraiment. Li Abdullah ibn Mas'ud waxoon rek, mooy àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la mu waxoon loolu la sama xel dem, mooy kam min muridin xayri lam yusibu wala lam yudriku. Mu ne ñaata ci ay nit ñoom ñoo bëgg yiw, waaye yiw woowu ñu bëgg noonu duñ ko jot. Vidéo bii nag sama xel ci loolu rek la ma yóbbu. Da ngay gis Sénégal dañoo bëgg lu baax, am na ci ñoo xamante dañoo bëgg lu baax, bëgg yiw, waaye gis nga ko, xoola mbooloo mi ni muy baree nii yëpp. Nga mbooloo mi ni mu baree, te ndeysaan ñii ñëpp dañoo bëgg lu baax, waaye fii nekkul yoonu baax, nekkul yoon wi, ndax dafa wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nii kenn xamewu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, te ñoom ñoo ñu gënoon a bëgg lu baax. Waaw, te pourtant ñoom dee nañu, Yàlla gërëm leen ci seen jëf yi ñu doon jëf, te lii bokku ci, lii bokku ci, lii di burdu, lii di gàmmu, lii di wasifaat, yooyu yëpp bokku ci. Li ngoog te Yàlla nee nañu fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Mi ngoog kon nañu gën a góorgóorluwaat suñuy jëf, mu bari mu néew, mu dëppook sunna, moom moo gën jëf ju bari ba pare te dëppoowut ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.